Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, seen actualité xam ngeen ko, ñu leen koy defal fii ci 94. Voilà, actualité bi la ñu cee dugg nag, dañuy nuyu suñu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bik fii 94 Walf Sénégal. Kayfa haal? Bi xeer misiyaan, alhamdulillah. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafet la ànd gi. Gis nañ partage yi, gis nañ sem yi, gis nañ commentaire yi, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Voilà, actualité bi nag, ku nekk xam na ba léegi rek Farba Ngom. Voilà, yaakaar naa ni nag muri nañ mbalaanum kiiraayam. Voilà, muri nañ mbalaanum kiiraayam. Man nag wax dëgg Yàlla, li ma jaaxal mooy ana ña doon tëb di dal nekk foofu noonu. Voilà, ma jàpp ne wax dëgg Yàlla ñoom saa su nekk dañuy jàppale Farba Ngom, waaye daal ay ñetti nit ak ñaari nit ak gis naa ne sax ñoo nga doon génn di dem, waaye en tout cas lu ca mën a am daal mooy comme Farba Ngom moom mbalaanum kiiraayam moom muri nañ ko. Ah, la ca des nag mooy wuy ji rek. Waaw, te ñii ko def nii jàpp nañ fu dëgër. Li tax ñu def ko, am na ci lu dëgër luñ jàpp. Voilà, moo tax beneen bi ci des tamit moo di xam nga nekkul ni maanaam mbirum politique la. Ñu bari dañuy wax naan politique la, politique la. Du mbirum politique, wax dëgg Yàlla. Mais Farba lan lay politique? Farba mënul politique di. Farba mosul politique. Lan Farba, lan mooy diplôme? Lan maanaam Farba, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, wax dëgg Yàlla du politicien boo xam ne vraiment war naa nekk ki nga xam ne war nañ koo mën a jàppale daal. Moo tax ñi nga xam dañoo xam muus mbir mi duñ ci sori. Voilà, parce que ñii ñu ko ñii mu ko seqal nii, ci yoon lañuy xëy, ci yoon lañuy gont. Voilà, xam nga Sénégal dañ leen a tàmmal politique boo xam ne nii, voilà, boo jaay nit ki doole rek, aywa, dañuy xool ka ci gën a fës, ka ci gën a siiw, ñu ne kooku moo koy jaay doole, te kooku yoonam nekku ci. Lii mbirum yoon la. Farba daa jaawale poosam ak poosu Sénégal. Loolu la Sénégalais yi jàpp, parce que loolu la ñu jàpp ni moo am. Voilà, te citoyen ordinaire kese la. Voilà, comme ñeneen citoyen yi, bu leen yoon soxlaa, voilà, ñu jaar ci yoon, ñu dem yoon déglu leen. Bu ñu defee, voilà, yoon téye leen. Bu ñu defut, yoon bàyyi leen, comme citoyen ordinaire yi yéen. Voilà, mais Farba ab citoyen la nekkoon ci réew mi. Wax dëgg fa Yàlla, du politicien boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ fee nekk, wax dëgg Yàlla, chaque jour, saa su nekk. Voilà, parce que koo xam ne wax dëgg fa Yàlla vraiment, bu ñu tegee say lijaasa teg say, duñ gis dara loo xam ne wax dëgg Yàlla ay preuve la yoo xam mën na laa may wax dëgg Yàlla ay milliards. Xam nga réew mi fi mu toll nii dafa sérieux. Bu ñu naxante, am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla day jeex ci réew mi. Xanaa loo ñàkk-ñàkk xam-xam, loo ñàkk-ñàkk gis-gis, da nga xam ne wax dëgg Yàlla la woon moom wone na. Politiciens yi fi nekkoon daan ñu nax ak politiciens yi fi nekk nii comme Yàlla ak Yàlla. Mbir mu du ay naxante. Ñi nga xam ne ni kenn ku ci nekk sa rôle da nga koy def. Ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu yoon, képp ku fi yoon woolu da ngay dem. Mais maanaam jël mbir mi, mbirum yoon ba pare di ko dóor ci politiciens yi, loolu day jeex. Waaw, loolu nag lañ yàgg a xam. Virus la ci ñun, pour mu deñ yomb. Voilà, loo xam dañu ko yàgg a naxe. Voilà, bu nu jàppee nit ki, nit ki bu xawee siiw, moom dafa siiw ci politique, donc ñu ne ab politicien la, mais mënul politique. Loolay dëgg. Voilà, dafa siiw ci politique. Voilà, nekk ci ab gouvernement ba mu nekkoon, voilà, ñoo nëbb ay mbiram. Ndax xam nga gouvernement moom yu baree bari maanaam mbalaanum kiiraay la quoi. Boo ci xasee nekk rek, gars yi dañuy jàpp ne ponkal nga moo xam ne, waaye bis bu gouvernement bi daanoo ba gars yi sérieux ñëw ba nu càmbar say mbir, dana xam ne yow mi kan ndekete sama waaj doo waajal. Voilà, loolu la rek. Voilà, Sénégal toll foo xam ne nag pour nga am buzz, pour ñu siiwal la day yomb. Mais Farba, wax dëgg Yàlla, mbiram mii wax dëgg Yàlla daanaka jurul woon yenn yi quoi. Dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, nit la koo xam ne dafa fàtte ni maanaam yëfi boppam ak yëfi sénégalais yi. Maanaam dem na ba fàtte ne maanaam lii sénégalais yee ko moom, lii moom moo ko moom. Mais nit ñi defuñu. Moo tax ñii li ñu def xam nañ ko. Voilà.
Assemblée nationale ña fa war a nekk dañoo war a nekk ñoo xam ne ni ñu set loxo la ñuy doon, ay borom xam-xam lañu war a doon, waaye nekkul ñoo xam ne dañuy sàcc alalu askan ba pare dugg foofu noonu. Wax dëgg Yàlla, voilà, ñu naan am na mbalaanum kiiraay, kenn xamul mbalaanum kiiraayam moom muri nañ ko. La ca des nag mooy dem wuyu ji yoon rek. Voilà, justice nag, voilà, comme moom li mu wax rek ci ay kàddu, xam nga gars yi dégg nañ comme déet. Voilà, na xam ne lu justice dem rek na ko nangu. Waaw, justice moom ñëpp la fi nekkal. Voilà, nañ ko xam bu baax a baax a baax. Dama ne lii leçon la ci képp koo xam ne nii dénk nañ la ndongal ndombal tànk. Voilà, doo wàcc te rendre compte. Ñii nekkuñu ci yooyu. Voilà, ñii ñu fal, maanaam xam nga fal nañ leen, ñu fal leen ak ñu folliwaat leen lañ yamale. Ñoom li nga xam ne moom la ñuy def mooy danañ ko def. Ñi nga xam dañ fay nekk jàpp ne maanaam politicien, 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 comme li fi nekkoon rek, jàpp nga ne maanaam yow bu la bi ñuy ànd ak yow ñu daaneel sa nguur, ñii buñ ànd ak yow, ñii boo leen neexalut nangam nangam, ñii doxuñ ci yooyu. Ñii ñu fal leen ak ñu bañ leen a fal lañ yamale. Xam nañ ne daal réew mi moom gis nañ ay erreur yu bari, gis nañ ne tamit ñoom am nañ ci ay pexe. Voilà, fexe nañ tamit ba ñu fal leen te ñu ngi noonu ci yoon wi di doxal. Voilà, ñeneen ñi sees nag dañoo wiris, dañoo yàgg ci yaa ma gën a xam li fi amoon rek, politiciens yi fi nekkoon daal leen nax rek, voilà, di leen jox. Voilà, nga xam ne maanaam, voilà, kuñ fi nar a jaay doole, voilà, ñu ni politicien la, politiciens yi ñoo ko bëgg a sànq, affaire yooyu noonu. Déedéet, demewul noonu. Voilà, nit daal da ngay yem ca la nga xam ne nii moom nga moom. Kan daal Farba ngi noonu. Gis nañ nag wax dëgg Yàlla dajale woon na mbooloo mu bari, mais mbooloo moomu du dara, bàyyi nañ leen. Xam nga bu doon moo tax billaahi wax jee fi nekk nii rek, waaye ñii du ñee. Def ngeen seen manifestation, def ngeen li leen neex lépp, mais du tee danañ ko woo. Comme maanaam ci kiiraayam moom wax dëgg Yàlla dindi nañ ko, danañ ko woo, déglu ko. Bu jëleet yaa ma gën a xam. Voilà, te bu baax da ngeen ci man dara. Manifestation donc ngeen man xam naa moom kenn du leen fi dóori garanaat, kenn du leen fi def dara. Danañ leen bàyyi ngeen manifesté wu, waaye kenn du fi yàq moom. Voilà, yàq jeex na ci monde bi ñu toll. Voilà, ñii ak ñële bokkuñu. Kan xam ngeen ni lipteur moom am na, lipteur moom am na. Voilà, kon mi ngi noonu. Kan daal Farba ngi noonu. Gars yi dajaloon nañ ci Assemblée nationale, muri nañ mbalaanu kiiraayam, te loolu mooy dëgg. Waaw, nit ki buñ koy jiiñ moo def ak deful, wax dëgg Yàlla, te ma nga ci biir Assemblée nationale bi am na mbalaanum kiiraayam. Voilà, ñii nga xam ne muri nañ mbalaanum kiiraayam, am na ci luñ jàpp, dëgg nañ fa dëgër. Voilà, kon moom ci boppam na xool bu baax a baax a baax a baax, xam ne ah, mbir mi daa sérieux de. Waaw, Sénégalais yi kat dañuy bëgg a dee, ay milliards nga dëxëñoo ko sa waay bëgg ko wala, mais sam waay loolu dafa war a jeex ci réew mi tàkk. Voilà, lii nekk war a nekk leçon ci ñi nga xam nag ñoom ñu ngi fi. Voilà, ñu dénk leen ndombal tànk, ñu xam fan war a yem, xàmmee seen poos ak poos askan bi. Loolu lu am solo la. Voilà, kon mbirum Farba ngi noonu. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di fële na la ca Kaolack, Serigne Mboup lañ wax. Xam nga Serigne Mboup ku nekk xam na ne mooy meeru Kaolack. Gis nañ daal ay oto yu yàq, ay bagages yu yàq, nee na nag ay millions la ca defoon. Voilà, Serigne Mboup, voilà, oto yu mu jëndoon pour Kaolack. Voilà, léegi nag ku nekk xam na ni fi mu toll ni Sénégal dafa sérieux. Maire yi kenn ku ci nekk da ngaa war a def effort, liggéey sa gox goxaat, def sa kéemtalaay kàttan ba bu ëllëgee boo fi jógee rek amu woy. Serigne Mboup nag ci yooyu la nekkoon, ndax gis ngeen ay démarches am, gis ngeen chaque jour saa su nekk, voilà, mi ngi xool nu muy améliorer, voilà, lii di Kaolack. Voilà, gis na ne nag ay oto yu bari yàqu na foofu. Ñii ñenn ñi neen ay ndaw a ko def, ñenn ñi neen ay mag a ko def. Wala oto yu yàq moom ña ko def moom ràññee nañ, xàmmee nañ ko baax a baax a baax a baax. Damaa xam ne 21e siècle bii ñu toll nii, damaa xam ne monde bi ni muy déroulé, nga xam ne réew yi ñi ngi rawante ci set, réew yaa ngi rawante ci liggéey, réew yi ñi ngi rawante ci ay dirigeants yu nangoo liggéey seen réew. Voilà, ngeen am ay maire yoo xam fas yéene nañoo liggéey seen réew, ñuy def seen kémt lay kàttan te indi ay oto pour ñu defar. Ay nit jóge fële, li ñu leen indil ñu yàqu ko, jàpp ne sëriñ Buuba ko moom, te sëriñ Buub moomu ko. Sëriñ Buub ëllëg dafay jóge, keneen ñëw. Voilà, kon yaakaar naa ne kon loolu nekkul loo xam ne nii, parce que mooy li ma wax rek, maanaam dañoo virus ci politique bi fi amoon dañagul ci ñoom, mais dina de. Waaye damaa xam ne nit ki nga xam dafay indi ay oto, bu doon benn oto sax buy toon na mbalit, indil na la ko sa gox, kooku bëgg na gox bi defaru, bëgg na gox bi set, bëgg na tamit ñëpp bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. Voilà, léegi lan moo tax kon ñu indil leen loo xam ne yéen da ngeen ci waroon a am faire, même àndu leen ak moom, même àndu leen ak moom, da ngaa war a am ci moom faire, jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax ca la muy def, ndax Defalul la ko, voilà, Sénégal la koy defal. Voilà, ci ayam la tombeel, mi ngi defar, mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour en cas ëllëg bu fi jógee, voilà, Kaolack mën a rafet comme yeneen gox-goxaat yi. Bu ko defee Kaolack ni mu ko defee, beneen maire def noonu, beneen maire def noonu, mu dajee ci Sénégal, Sénégal rafet, ñu jariñoo ko ñun ñëpp, ndax suñu réew la. Tourisme yi bu ñëwee xam ne réew mi moom soppeeku na. Waaye ay nit yoo xam ne nii kenn xamul seen xel yi fan la ne, bu ñu leen utiliser rek ni musuwaar rek ñu sànni leen. Voilà, te loolu yëpp ay mag yi jëm bu ñu defee ba pare ñu ne xale yaa ko def, te xale yi defuñu dara, ay mag lañ, ndax yàq moom ñu koy def xàmmee nañ, ràññee nañ. Voilà, sëriñ boobu daal indi na ay oto foofu lañ wax, yàqate nañ ko. La tax ñu yàqate ko nag ak ña ko yàq nag kenn xamagul, waaye en tout cas sëriñ boobu moom yaakaar naa ne war naa mën a def porte plainte, loolu mooy dëgg. Ndax magum jëmm sonn guddi ak bëccëg muy daj lu nekk ngir ab goxam baax, ndax mooy maire ba, ay nit jóge fële la mu indi woon ñu yàq ko, loolu moom demal ci yoon kese. Voilà, loolu mooy dëgg, ndax tollootul ci jamono yàq. Léegi maanaam ki lay defaral, même bu fekkee yow andoo woon ak moom it, naam mi ngi defar sa gox, da nga ko war a jàppale, tàcc ko, bañ a yàq, bañ a def dara. Voilà, yow mi nekk ci gox bi mu war a fekk fi bant bant nga randale ko, wala nga fekk fi sagar wala lu mu mën a doon nga randale ko, defar ba mu set, ndax ci développement la bokk. Yow defuñu dara, ñu indi lu baax pour gox bi, pour ñu defar ko, yow nga ne iñaane nga sëriñ Mbuub ba yàq loolu noonu, te sëriñ Mbuub ëllëg mën na fee jóge, ndax mbir mi continué lay doon, te mbir mi pour Sénégal la. Ay dirigeants yu jub boo leen amee, ay dirigeants yu baax, ay dirigeants yu nangoo liggéey, kooku da ngaa war a sant te xam ne ñooñu pare nañ pour defar seen réew. Wala ay dirigeants yoo xam ne lamb poos joxe nekk ci bureau bi rek ñu lay xalamal, dirigeants yooyu duñ mës a defar dara. Loolu moo ñu tardé la fii nii. Am ñoo xam dañuy nangu di dem ci ay bureau ñu leen jox xaalis ñuy xalamal waaye te waaye deful dara. Sëriñ nag daa bokk ci ñooñu, ndax sëriñ moom ku ko xam depuis ku ko xam boobu ba léegi, sëriñ moom liggéey la ko ñëpp xamee. Doo ko gis ci ñàkk fayda vraiment bu ñu waxalee Yàlla. Xam naa ne nag booy wax ci nit moom dañ naan ah jox na ko dara. Ñun yaakaaruñu kenn ku ñuy jox dara de, ñun moom li ñuy yëg rek la ñuy wax. Sénégal daanu moo nu ñor, gis nañ réew yu baree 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 bare Sénégal yi leen rawoon, tey réew yooyu noonu raw nañ Sénégal. Gis nañ réew yu baree bare yoo xam ne nii ak Sénégal ñoo tolloo woon, tey réew yooyu raw nañ Sénégal. Lan moo tax? Voilà, dañoo taxaw pour volonté wu liggéey seen réew. Voilà, kon loolu lu ñu war a xam la, xam ne sëriñ boobu daal wax dëgg Yàlla def na effort. Gis nañ ne am na ay oto yu indi woon fële ca kaw la, tojal nañ, toj nañ ko, yàqate nañ ko, ña ko yàq nag kenn xamagul ñan la, waaye sëriñ boobu yaakaar naa ne jàpp naa ne du bàyyee noonu mbir mi, parce que wax dëgg Yàlla magum jëm, wax dëgg Yàlla di góorgóorlu pour goxam baax, pour Sénégal baax, ay nit jóge fële daal di yàq. Bu ñu ko bàyyee nii, boo ëllëgee ñeneen danañ jógaat yàqaat, dana indiwaat ñu yàqaat. Moo tax lii sanction lañ war a def ñee ba bu ëllëgee keneen ku jóg pour yàq sa gox wala maire ñëw pour defar nga koy yàqal, bu ëllëgee da nga ko seetaat bu baax a baax bala nga koo yàq. Moo tax ñoom ñëpp war nañu leen fexe identifier. Voilà, wax dëgg Yàlla laaj leen lan moo waral lu mel nii. Yow ñu lay defaral nga jàpp ne sëriñ Mbuub ëllëg dafiy jóg, keneen ñëw, mais moom dafa bëgg a marque empreinte am, marqué na empreinte am sax, ndax sëriñ Mbuub ku ne sëriñ Mbuub xam ne mu wax dëgg fa Yàlla liggéeykat la. Voilà, bu dee mbirum xaalis man jàpp naa ne du xaalis moo koy tardeelati. Voilà, kan kooku taxaw na pour bëgg defar réew. Voilà, nit nag bu ñëwee faaw ñuy bëgg la, ñii duñ la bëgg. Voilà, faaw ñii bëgg la, ñii duñ la bëgg, loolu moom day am. Waaye da ngay boole yow ñi la bëgg ak ñi la bëggul, nga boole ñëpp yemale. Voilà, liggéey sa réew pour Sénégal te Yàlla tax, ndax Yàlla moom bu la gërëmee wax dëgg Yàlla li nga def ëllëg mooy way wi, ndax boo fi jógee ne ah sëriñ de lii moo fi defoon macha allah, loolu rek doy na sëkk. Mais nit ñi doo leen xaar ci ñu lay tagg, ndax ñi lay tagg tey suba ñoo lay xalab, ñi lay xalab tey suba ñoo lay tagg. Kan yaakaar naa nit ñi moom voilà ñu ngi noonu. Voilà, kon daal lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indi fii ci 94 Walfu Sénégal, muy lu jëm ci mbirum Farba Ngom, Assemblée nationale ba mu nekkoon mbalaanum kiiraayam la muri nañ ko. Kon moom xam naa ne faaw mu wuy ji. Ah, gars yi ñenn ñi nee nañ de nañu surveiller frontières yi, xam nga gars yi dañoo xorom baa du daw. Non, yaakaar naa ne nag du daw, waaye xam naa ne daal lu ci mën a am mooy lii leçon la ci képp koo xam ne ni jox na la ndombal tànk fii ci Sénégal. Maanaam réew dafa war a sérieux. Voilà, jiital nañ la rek, voilà, jote nga ca mbir ma rek, da ngay sàkk def lu la neex, sàkkal sa njaboot def lu la neex. Loolu wax dëgg Yàlla ay nit yoo xam ne nii ñu ngi ci biir réew mi Di bëgg a dee. Ñeneen ñi bu ñu añee du ñu reer, ñeneen ñi bu ñu reeree du ñu ndékki. Yow nga bopp bi xaalisu Sénégal yépp dugal ko ci say néeg, dugal ko ci say famille, bàyyi ñeneen famille ñiy dee ko tumuraanke. Mais loolu wax dëgg Yàlla am ta xel sax. Voilà, moo tax lii leçon la. Voilà, beneen bi ñu dee tamit mooy fële na le ca Kaolack, maire bi di Serigne boobu moom it gis nga ko, oto yam indi woon lañu wax, bari na ci oto yoo xam yàqale ay millions yu baree bari. Ñoo ko def nag war nañ leen a topp ba bu ëllëgee ñoom it mu doon leçon ci ñeneen ñi nga xam bu ëllëgee lu ñu defar ci réew mi duñ ko yàq. Voilà, kon sama gars yi, 94 daal Walf Sénégal lii la leen indil. Di leen way di abonné, di leen way di partagé, di leen way di sem, di leen way di commentaire. Jaajëfal nañ leen.